Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Te sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbulee xuy gonjox ma wax li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bër duuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglul waa ji day ku di ko woon di nga dem kaso ci li ngay def nii du ko gëm. Yëgle kaay gi ne moom ci jëmi boppam xam nga luñ ko jàppee sàcc am papaya. Ubbil yéene kaay bi ca Cees kaay benn dëkk ñaari gaar lees ko doon àtte, waaye ca magub Cees ba la mujjee. Yëgle kaay gi naan man xam nga lu mu moom ci jëmi boppam laa la wax yor ab saakoom dugg ci toolub waa ji nga xamante ne mooy borom papaya ji. Waay dugg ci toolub jàmbur dagg yëfi jàmbur di def ci sab saak. Yëgle kaay gi naan man ba borom tool ba fekk ko fa mu naan ko hey baal ma. Waaja ci jëm boppam moom borom tool bi te waaji waa ba fexe ba ñi nga xamante ne ñoom ñoo di takk der yi daal di kaa teg loxo. Yëgle kaay gi naan man ba nu ko àttee xam nga lu mu wax ba leen ma di ay kàddoom te naan itam jëluma lu dul 10 papaaya. Yëgle kaay gi naan man weeru kaso woo xamante ni du ko génn, un mois de prison ndax sàccum papaaya lii ndax jor na ko déedéet. Zakaria mi li mu defa yéemate doy waar. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam moo jam ki nga xamante ni moom mooy ki luye woon ci kër baayam. Waa yëgle kaay gi naan man ci problème mu logement képp rek dong fay nga am doo fay. Yëgle kaay gi naan man ñu giite ngaas ci mu jam ko mu faatu nii. Ba mu ko jamee waa koñ ba ni kër kër ni këpp. Yëgle kaay gi naan man ñu jéem yóbbu ngir mu wér, jéem nañ ko sobe waaw, waaye nag daa mujj faatu ci ay blessure am. Ñaari kàddu yu wérul témoin yu xamante ni yëgle kaay gi naan man bokkul. Ñii nee nañ weer la ko yorel te ki nga xamante ni moom moo faate nee waa ji 3 weer la ko yorel. Waay waay bu doon 10 weer sax du ko jarul ci logement. Kii sant ka ba nu ko jamee ca mbedd ma la daanu, waa koñ bi daw ñëw ñu jéem jéem mënuñu ci lenn far waa sapeur pompier ba ni ñëw néew lan fa fekk. Moom ci jëmi boppam yëgle kaay gi naan maan amoon na yu jafe-jafe yu ne mel ca bitim réew. Yëgle kaay gi naan maan fi mu toll nii tembe nag placé nañ ko garde à vue di ko toppee meurtre ak arme blanche. Ay waay bi nu ko jamee mu daw waaxu wuti ca xaritam ba. Yëgle kaay gi naan maan naka la àgg ca moom sukkute naan ko Zakaria jam na ma ci baat, lii la mujj a wax faatu. Kii itam faatoo fa nga xamante ni moo di ca gara Le Quotidien. Yëgle kaay naan maan enquête yi ci jëm boppam ma ngay dox. Premier élément yi yëgle kaay gi ne bokk na ca la mu xamle. Waa L'Observateur yëgle kaay loo ma cay xamal mu naan ma ki nga xamante ni moo déposé corps bi ci morgue bi ci jëmi boppam waa dafa ñëw ni frère am la. Ay waay fexe lijjanti ba dugg ca morgue ba. Yëgle kaay gi naan maan ki indi corps bi nag moom identifié nañ ko fi mu toll nii tembe xamees nanu ko. Ñëw ca hôpital ba sos fa sos lay yu tooy xepp. Yëgle kaay gi naan maan wax leen loo xamante ni dara du ci dëgg ba ni mu dawee. Libération yëgle kaay ne moom kay bi mu yëg see dani man la frère ki nga xamante ni moo di Cheikh Touré mile waa ca hôpital ba lii la fa xamle. Fexe ba déposé néew ba ca morgue ba daal di ñam ay tànkam daw. Ay police ghanéen bi yëgle kaay gi ne nangu nañ ni ci jëmi boppam laa la wax waa jile bëri na ay blessures yoo xamante ne am na ko ci abdominalam. Moo ne ajuma bii nu génn rek am na ci ñoo xamante ne dañ leen a séquestré woon. Yëgle kaay gi naan man ñu tolloog 26 nit, 10 yi ak Côte d'Ivoire lañ dëkk. Yëgle kaay gi ne 16 ñépp ca Guinée lañ fekk baax. Seetal lii liir ba nga xamante ni moom la ñuy wax naan daa prématuré. Yëgle kaay gi ne te mu faatoo ca buntub hôpital Njaaréem ba. Yëgle kaay gi naan man procureur bi ne nan ko sulli fan ko suuloon ca Ngoye ca village ba ci jëmi boppam. Yëgle kaay gi naan man ngir amal li nga xamante ni moo di aw autopsie. Jafe-jafe yi mu am yëgle kaay gi ne ak yaay ji fi mu ko amee lu ya jara waxtaane. Yëgle kaay gi naan man ca buntu hôpital ba ci jëmi boppam la ko yaay ji jure. État lu mu critique critique. Yëgle kaay gi naan man jafe-jafe place ci jëmi boppam la am. Astu Njaay mi nga xamante ni moo jur doom jële daal di accoucher diggante 21 heures ba 22 heures 30 ci jëmi boppam ca buntu hôpital ba lii duñu ci wax. Yëgle kaay gi ne l'indifférence totale lees nemmeeku ci mbir mi le. Libération yëgle kaay naan man kin fi doon ngawti ngawtee fan yële naan moom ci jëmi boppam laa la wax moo faat jabaram ju ëmb ca Sédhiou. Yëgle kaay gi ne xam nga fun ko mujj jàppe ca Gàmbi. Moom lii ndax nis ndeen na ko def ak lu la ko jaral maa xam sa jabar ëmb jéemoo ci lenn lu dul faat. Ay waay chauffeur bi nag yëgle kaay gi naan man xam nga fun ko jàppee booy génn ñooro xam nga lu mu def yéeg ci watam bi la. Yëgle kaay gi ne au lieu mu dawal normal mu nekk ci tali bi di def ay zigzag. Yëgle kaay gi naan man chauffeuru seexu sërif la ndekete yoo la ko koy def loo du leen lu dul mandi gamu mandi bay tërëf ni tangalang. Yëgle kaay gi naan man takk der yi jàpp ko booy génn ñooro lan ko jàppee waa commissariat bu Kaolack ndangaan ñoo ko ngoy. Waa ji caam la sant. Yëgle kaay gi naan man am na lu tolloo ko 29 ans moo looy dawal di mandi bay tërëf ak lu ko fi jar ma xam dara da koo jarul. Point actu yëgle kaay naan man ñii itam lépp lu mu leen jaral ba nu tiim seen ring light mbaa seen ay téléphone di saaga dina jaral lu ko ëpp fopp justice ngir jàpp leen. Yëgle kaay gi naan man justice sanction les insulteurs du web. Point actu yëgle kaay ko xamle. Gis nga laa mbañu daaru miñ doon wax jàpp nan ko fi mu toll ni tembe tëj nan ko un mois d'emprisonnement ferme. Moom ak kan Serigne Mbaye Diagne ñu gën koo xam ci Boy Dakar. Yëgle kaay gi naan man Mariama Traoré mi nga xamante ne mooy yaay ci Mame Ndiaye Savon 50 at la am moom itam placé nañ ko garde à vue. Maa la ko wax maire bu am 50 at looy wut ci ay réseau di ca wut bës bañ lay ngoy. Procureur de la République ko jëli. Yëgle kaay gi naan man Adji Mass Gueye du xam ngeen ko moom itam placé.
Nañ ko sous mandat de dépôt moom itam ci ay kàddu yu doy waar. Ousseynou Seck, ñu gën koo xam ci Akhenaton, ma nga ca ku mandat d'arrêt ci dossier yëpp Soxna Jaañ bi le. Yëgle kaay gi naan man moom lii duñu ci wax, nekk ci internet bi daal jàpp ni boo taalee sa ring light lu la neex wax fii ci réew askan sunu gaal moom an ko fiy tere. Jëwriñ ju ñu dénk wàllum wér-gi-yaram wax na ci tawat si nga xamante ni moo ne xas ni gaaj yi ni mbas ci réew askan sunu gaal. 258 personnes, yëgle kaay gi ne ci juróom benn région yi réew mi askan sunu gaal ñoo ko am fii ci réew mi. Lépp yëgle kaay ne kaay ma wax la loo xamul ci feebar bi lee. Ndekete yoo ku am 15 ans jàpp 35 ans ñoom ñooy ay cible am, ñooñu lay topp. Ah kon gone yi ndaw yi ma am moins de 15 ans ci jëm boppam ak ñi ëppal 35 ans fi mu toll nii tembe mën nañoo mucc ci tawat si. Waaw, xam nga lan moo tax gaa ñi ci jëm boppam à partir de 20 heures jeunes yi, waaw, du ñu dugg ci biir néeg yi, déedéet, dañuy wër rek. Te yoo nga xamante ne moo koy wàlle 20 heures lay jóg, nga dee ni jaruta tëddi balaa 20 heures. Ah kay, moo tax nag ñi am 15 ans jëm kaw ba 35 ans loolu la ëpp lu mu dal. Maa la ko wax. Li ma la mën a xamal daal mooy ci 258 cas yi, 147 yépp ay jeunes lañu. La partie visible de l'iceberg, yëgle kaay gi naan man yéen a ngi koy fàttali ko di li nga xamante ni moom moo di titre livre boobee nga xamante ni moom la Baara Dolli. Yëgle kaay gi naan man bind livre ba daa mel ni génn na nag. Source ay yëgle kaay ni ma fàttali la yaay Mame Ndiaye Savon ni ki tey ci talaata bi lees ko fas yéene defeere. Ñu naan yaay tiktokeuse bu siiw bële di yaay Mame Ndiaye Savon ci jëmi boppam am na 11 doom. Yëgle kaay gi naan mandat divorcé. Xam nga lu nu ko toppe? Ay kàddu yu doy waar yu tegginewul yoo xamante ni moom la doon yëkkati di ko jagleel ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay tiktokeur ni moom, yëkkati ay kàddu di ko jagleel doomam. Boo bëggee dégg dëgg daal, doom ja la doon jéem a défendre. Réew mi quotidien, borom équilibre notre kilo doon naan man wopp si li ma la mën a xamal mooy 21 nit faatu nañ ci du yaa ngi koy wax léegi. Ñu wax ci wàllum tàggat yaram. Yëgle kaay gi naan man wéq jiital gi Pape Matar Sarr yëkkati ay kàddoom te naan justice leen bëgg ci booy bi nga xamante ni moom moo di Cheikh Touré faatoom gi. Iliman Ndiaye ci joojale jamono, yëgle kaay gi ne ma ngay wone boppam di gën a fësal dëggam ak manam footballam ca këlëbam. Moom kay Cheikh Touré faatoom gi lee, ki nga xamante ni moo di Pape Thiaw mi coach équipe nationale A bi lee yëkkati na ci ay kàddu moom coach te naan dafa métti lool nga am sa doom ju góor yaakaar ko nii mu dem faatu. Yéeme na, ëpp na tool. Waaye tiktokeur yi, yéen laay waxal, wattu leen fi mu ne. Yéen kàddu yi ngeen di yëkkati ci TikTok bi leen nay leer, ndax lu fi waay wax lu tegg newul des na la fekk fi nga nekk jël yóbbu. Maa la ko wax sëy laatir bu baaxee rek ba suma clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Ñu jaajëfal leen yéen ñëpp ku ci nekk ci yéen, kontaan na leen itam bu baax a baax ni leen doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Jaajëgeen jëfati waay. Man nuyu waa Pirum Ndëri bu baax a baax, jox leen seen wàcc waay, waa Cees kaay, Sédhiou, Matam ba ci Coor, waa Kaolack Ndangaan, bëggee itam waa Gosaas bu baax a baax, bëggee itam waa Dakaaru Njaay Jal Diop Jaxaay 2 wala waa Mbëbërel laay wax tey. Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm fi mu ne ma ngi ca Mbëbërel, macha Allah, ca Touba tarkal la foofee la ko jaamu yàlla yi fekk rek ngir mu jàppale leen ci seen ay aajo. Moom borom tegtal ak jàmm, borom le 27 ak le 28 décembre, kenn du moom ci réew mi. Bëggee naa ko, bëggee toute la famille. Waaye mbokk yéen, boost naturel bii, ah man de boost naturel bi jaaxal na ma. Garab goo xamante ni boo ko jëfandikoo chef ngay doon ci kaw lal bi. Am na boo xamante ni pour bu lay delloo kartan la, am na bu lay faj ba nga wér péleg. Ay waaye ndaw Samba, ku ci yittewoo rek gaawal nga woote ci 78 453 48 86. Ñu kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel. Mbokk yi, ñu dem directement ci li nga xamante ni moom moo di xalaasement waar bi. Tàggoo leen ko ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.
Bon, salaamaaleykum, maa ngi nuyu internet bi yëpp ñu seetaan, di leen ziar, tey sant Yàlla si ndogal bi wàcc si kaw, te xam ne moom àdduna nii la rek, demal maa ngi ñëw. Cheikh dem na, xamuñu ko si topp tey, xamuñu tey la, xamuñu suba. Donc Yàlla lu mu def rek neex nañu quoi, donte nee na métti na nag, métti na lool. Buñ sañoon Cheikh dafay toog ba si kanam, ñun ni la ko Yàlla bëggee woon. Ñu sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ok, balaa boobu tur bi naka la ak fan nga dëkk?
Papa Diouf, maa ngi dëkk Yeumbeul Sud, di cousin si Cheikh. Ñu bokk maam, bokk famille, bokk lépp. Cheikh nekk nit ku baax, nit ku baax sax, nit ku bëgg famille.
Ok, kon yow ki dem muy Cheikh Touré, yéen a bokk maanaam maam daal, maanaam sa mbokk la daal.
Waaw, Cheikh sama cousin la, ñoo bokk maam.
Ok, tey lan nga ñu mën a wax ci moom Cheikh Touré?
Cheikh la, lu baax mënu ma kaa wax si Cheikh, lu baax ak bëggu mbokk mënu ma kaa wax si Cheikh. Waaw, ñi ñëpp mën nañ ma seede que ni moom moo nekkoon ambassadeur ñun ñi nga xamante ni ñooy xale yi si famille. Mag ñi dañ daan def ay tour de famille, mais ñun lépp luñ masaan bëgg si famille bi rek duñ xalaat kenn, Cheikh la ñuy xalaat. Moom ndax moom amoon na kilifteef, responsabilité boo xamante ni si lépp li nga xamante ni si day jëmale mbokk kanam rek, moom si loolu la daan tax. Waaw, Moom si toolu Yàlla bi daal, mun naa ne ci la nekkoon doon bay ba Yàlla jëlee ko fi.
Ok, moo leen magoon wala yéen a ko magoon?
Cheikh ñoo ko mag. Daa teel a responsabiliser boppam rek, teel a xam li mu bëgg, teel a xam li kay may rek, mu xëy di si nekk tous les jours ba Yàlla dogal li muy dogal tey.
Ok, yéen a doon ànd guddeeg bëccëg, daan fowandoo, defandoo lu bari. Tey naqar ak tiis dal ñu démb ci guddi. Naka nga yëgee mbir mi? Ndax tamit bi Cheikh doon dem tamit nekkoon na lu yëg yu mel noonu.
Cheikh bi muy dem fekk na boobu sama téléphone daa yàqoon, mais xam naa ne moom su ma nekkoon di connecté wala ma nekk ma joignable toujours, dinaa am ay nouvelle am balaa muy dem, parce que man ak moom ak ñu bëri si famille réeroowuñ si dara. Cheikh moom musul demee xalaatu boppam kase wala di jël ay décision boppam à la hâte comme ça. Moom du ko def. Moom toujours amoon na habitude di diisoo ak ñi nga xamante ni si ñoo ko mag ak ay kilifaam lépp pour loolu yëpp ngir di bañ a réer wala di bañ a def loo xamante ni si ëllëg dina si juum wala yu demee noonu daal.
Ok, kon bi muy dem boobu yëgoo ko ndax da nga.
Waaw, boobu damaa yoru woon téléphone, waaw. Boobu yoruma woon téléphone quoi. Moo tax déggante woon.
Demam ak léegi ci ñaata semaine lay toll?
À peu près deux, parce que yàggul quoi. Cheikh ba mu demee léegi yàggul.
Dégg nga yëg wala yëg nga dem gi avant?
Yëguma dem bi. Moom laa la doon wax ni parce que boobu yoruma woon téléphone. Te en plus man parfois li may nekk Dakar du bari. Li may nekk si chantier affaire yooyu.
Kañ nga ko gëj a gis moom?
Cheikh, waaw, war na def un mois wala lu ko ëpp de ba ma ko gëjee gis ak léegi. Waaw, mooy li ma la wax rek, parce que man li may nekk Dakar du bari parfois quoi, damay nekk si chantier yi parfois. Loolu moo tax.
Ci ban moment ngeen gisante? Événement la wala lan?
Waaw, sama tonton ki bokk sama yaay ndey ak baay moo doon ngente, moom tamit si ASECNA bi la dëkk côté bi. Après bañ nekkee si tudd bi bam naaj, mu woo ñu nañu kaa leen dem sama gaale dallu teg caan, ñëw néegam toog, ñun ñëpp kenn desul, ñëw teg caan waxtaan ba yenn heure yi ñu delluwaat si gaale bi, ngente bi amee affaire yooyu. Boobu daal lañ mujjee toog jotaay bu yàgg, waxtaan, échanger.
Ok, ci biir jotaay daana ci dégg ci ay kàddoom ci wàllu test ak yu mel noonu.
Test, Cheikh loolu moo yàgg nekkoon rêve am, même bu dul extérieur sax, moom daan na rêvé intégré yenn centre yu mag yu nekk ay Jàmbaar, DFC, Génération Football Club, parce que moom football bi passion am la woon, te moom daa mosoon gëm ni lii mu nekk nii dina si tekk, parce que moom daf ko gëmoon. Moom bañ na ko ba foo ko fekk naan su ma signé rek jeex na, yéen ñëpp mooy loolu, affaire yi day neex. Te xam naa ne moom bu ko Yàlla dogaloon moom affaire yi noonu lay dem. Man loolu moom am naa si yaqin quoi. Bu Yàlla dogaloon Cheikh si am contrat professionnel, lépp day neex si famille bi yëpp nag. Waaw, parce que moom ba muy góorgóor di galère la ko doon doxee di ko waxee. Kon donc affaire yi neexee, kooku du changer quoi, mënul changer.
Kon daal ndaw lu teel a bëggoon tàggat yaram la daal Cheikh moom wàllum football.
Cheikh football bi nii moo tax Yàlla lu mu def rek xam na lu tax. Man moom leer na ma foo mu nekkoon, bu Yàlla dogaloon mu wàcc si terrain wala def tesam, lim bëgg dina ko, parce que il était quelqu'un de très déterminé. Dafa déterminé woon de trop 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 trop. Moom bu amee vision ne moom lii la bëgg rek, loolu daf si dem ba jeex. Waaw, moom noonu la meloon quoi.
Ok, ñu dégg ni dafa waroon dem Maroc, war fa def ay test. Comme que wax nga ko, yëgoo ko léegi. Démb nga yëg ni dafa génn àdduna. Fi mu génne àdduna moom mooy Ghana. Ghana ba Maroc sa Ghana ba Maroc sori na. Ñu nax ko yóbbu ko ba Maroc. Ban càggan ngay def ci mbir moom nga xam ne tey moom moo xew ci sa cousin?
Waaw, moom mooy li ma la wax rek. Cheikh moom seet xale la, mais xel ma daa teel a yaatu. Xale la buñ jël gëmloo ko yu bari, yóbbu ko ba foofu, nax ko. Ndax moom xam naa ne moom lii moom bu ko leeroon du dem quoi. Waaw, maanaam dañ kaa nax. Ah, te affaire yi pour man c'est un peu louche, parce que d'après les dits du woon moom kase. Te pour man ay xale yu bëri boo leen jëlee nga mën leen convaincre si benn affaire ba ñoom ñëpp d'accord si, pour man loolu en 90 % du am lu loxo sénégalais mënu see bañ a génn. Parce que xale yooyu yëpp nga mën leen jëlandoo, convaincre leen bañ bokk d'accord si leen demandoo. Loolu étranger mënu koo def. Bu doon étranger la, dina am ñii d'accord, ñii bañ a d'accord, wala ñii seen xel di tey. Mais Bu nekkee sénégalais rek, xel day dal. Man mi tey su ma demoon ba Europe gis fa benn sénégalais, lu ma wax dama koy def, parce que dama naan sama mbokk sénégalais rek, ñoo bokk fa ñu jóge. Donc loolu moo tax man sama xel daf si daa tee si affaire bu baax quoi.
Ok, kon li nga jàpp ni maanaam loxo nit ku ñuul wala loxo Sénégal daal maanaam génnul ci mbir mi.
Ba lépp mën na, lépp mën na. Man moom instant bi daal sama xel tee na si affaire bu baax a baax a baax. Mooy li ma la wax rek, tey jii ba affaire yi di am, ba fay di am, man fekkuma fa. Te tey jii amul kenn ku nekk foofu ku la ne affaire yi nii la demee wala nii. Waaw, nit ku ne li nga analyser affaire yi, pour man si noonu nga mën a communiquer quoi. Loolu moo tax ma wax léegi, mais en 90 % la ma sama xel loolu la nekk quoi. Kenn affaire yi louche.
Ok, wax nga ko léegi, demu fa moom kese. Dafa mel dafa am ñu fa àndaloon wala ñoo xam ne dañoo demandoo woon ak moom.
Waaw, ba si suñu frère bi Momo, moom tamit. Il est introuvable depuis loolu, te moom mook Cheikh bokkoon nañu ànd dem.
Momo bi fan la dëkk?
Momo bi mi ngi dëkk quartier bi ñuy wax Mbawar si Yëmbal Sud quoi.
Ok, moom ak Cheikh ñoo àndandoo dem.
Moom ak Cheikh ñoo ànd.
Moom itam actuellement mi ngi foofu.
Waaw, actuellement mi ngi foofu, je sais pas si il est vivant ou pas, moom Yàlla rek a xam ko, waaw.
Ok, mbir yu mel nii bu amee fii ci Yëmbal Asecna, xale yi bari ñu leen di nax ci yu mel nii, lan ngeen ci war a jàngatee? Lan la ci ndaw yi Yëmbal yi war a jàngatee? Du ndaw yi Yëmbal yi waaye ndaw yi Sénégal, lan lañ ci war a jàngatee?
Avant tout, bala maa ñëw si ndaw yi, man parents yi lay alerter, comme yenn parents yi di teg seen doom yenn pression sociale yi. Gis nga fii booy ñëpp bëgg a tekki, ñëpp bëgg a tere seen waay ji, mais tey jii am na benn comportement booy am sa doom, da ngaa ñàkk jom, da ngaa war a tekki comme say morom. Mais kooku noonu bu gisee buñ ko nee yoonu tekkee ngi, du xool ba xam lii lu koy gaañ la wala lu koy gaañ, parce que pression bi day bari de tellement du xool lu koy gaañ ak li nga xamante ne si avantage am, moom tekki rek lay gis. Léegi loolu mooy waral ndaw yi di jël gaale wala def leneen leneen. Fii booy yëpp bëgg a tekk, bëgg a am li seen morom am, mais après tout ça Yàlla mooy may fi, kenn mayul sa bopp. Ku doon may sa bopp kenn du la ëppale. Moo tax mu bëgg parents yi di wàññi pression bi ñuy mettre seen doom yi. Waaw, te xam ne Yàlla may booy aussi ñu xam si li ñuy dugg bu baax ba lu ñuy dugg si dara, parce que jamono ji instant bi jaxasoo na jaxasoo boo xamante ni si même sa propre frère sax mën na la jaay, parce que réew mi moo toll foofu léegi, ngor amatul. Donc booy ak loo bëgg dara, bëgg dara, bëgg dara, pour man bala nga say dem war nga assurer que ni li may def ni leer na ba pare. Waaw, man moom instant bi moom foofu laa taxawee quoi.
Ok, fi muy mujjee muy dernière question. Tey bi ñu xëyee gis ay image yoo xam ne interview la ñu am ko yaayam bi ko jur doon na expliquer ba tudd ko ci mel ni Bamba. Bi doon expliquer moom la doon dugalanteel daan ko vocal ak bi ñu ba tudd ci Bamba sax, ba Bamba moomu doon na ko message yu mel noonu. Bamba moom nag xam nga ko?
Bamba boobu moom xaw ma ko, mais d'après les dires, moom ak Cheikh ñoo àndoon si voyage boobu ñu doon amal. Waaw, ba si yaayam sax dégg naa ko man bu daan jéem a jot Cheikh, bu ko jotul Bamba lay woo pour ñoom ñaar ñu mën a coordonner durant trajet bi yëpp. Mais Bamba moom xaw ma ko. Bamba xaw ma ko.
Ok, am na solo, maa ngi kontaan ci jotaay bu baax.
Jërëjëf, di leen jaajëfal yéen tamit.